Allahu akbar, Allahu akbar.
Di defar seen installation, seen robinet, di ci jaarale seeni courant, lu leen neex def ko ci, ba pare ngeen bëgg koo yab, ndax am ngeen jom? Xoolal Abdou Aziz kat daa ñëw suuf si Yàlla si, jël fi terrain boo xam ne boo ko waxee daanaka sama maam laa ko doone, jëndu ko de, tabax fi R+4 am, nga bëgg a dëkk mun la 10,000 mbaa doo dëkk. Te moom jëndul suuf si, moomu ko, waaye bi mu ci paree moom yow mënoo doo fanante fa yow. Déggoo ma waay. Ñaata hectare benn waay moom ko, yoo xam ni du la ni ñaar dërëm sama maam laa ko doone lay wax.
Waaw.
Waaw, loolu facile ba ëpp, waaye xam nga lu muy mujje par morcelé ko soxla paak 1 million, yaa ngi jaay loo moomut. Xoolal ma ni soxoram egg na ci wutal ko bàyyi titre foncier ko, doo xëy xëy ñu ne jaay na ko milliard boo xam ne sa néew ci ay ku la deseel 10,000 ci milliards yi kaso. Xam nga ne yow mii ni yaa moom bokk ki moomoon de, ki la moom yow moom li nga moom facilité la ko nga am ko tey. Léeg-léeg nga gis ko ñu génne ci 20 000 francs wala 15 000, nga laaj ko ku la génne mu ni producteur na sàngam koo xam ne multimilliardaire la ci banque bi, ñaata sato la am ci kaw suuf, génne ko amul fu mu fanaan ci 2000.
Wallaay. Wallaay.
Mu nekk ci mbedd mi taxawaalu, te waa ji bañ ta fay daa amut. Lii mooy àdduna bi. Aja la si jaal lakum arda mahda wajal lakum fiha subula, mu defal leen mbaar mu toll nii. Yow mi ñam dal ah 15 sur 20, ñaata million nga ci ñàkk? Ba pare di xuloog maçon yi rek, yàq ngeen sama ciment, sàcc ngeen sama xaalis.
300 mètres carrés.
Waaw, suñ borom jox la asamaan, defal la ci ay weer, defal la ci ay biddiw, ndeysaan mu tiim la ni la fu la neex nag tiinal.
Ndeysaan.
Waaw, mu tiim la, boo bëggee mu taw mu taw, wala boo bëggee climat ngelaw lu seet mu jox la, amul fay nan d'accord maa yore nga jàmm ma.
Te kenn du xëccoo pour xool ko.
Waaw. Kooku mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Xam nga lu mu ci jublu woon? La'allakum tahtadun, pour ngeen réfléchir, gindeeku, xam ni Yàlla mii rek a jar a jaamu. Leneen lu la waay dénk, mbaa mu wàll la ko, mbaa mu may la ko, du ngeen dox santakat di bas taxuloowu leen.
Dëgg la.
Parce que damaa yeb parce que de moo jaay maa ko jàngal métier.
Waaw.
Loolu laay tàmbalee fi ma wax tey muy jaay affaire sama kaw nii. Yow ñaata maa la doon fay fii barki de moo jaay nga am tey di ma jéem a romb, maa la takkal jabar, xanaa du barki de moo jaay maa la ngénte lu ne, te yow ko yoroo dara, barki de moo jaay nga fi, waaye loo defal nit bu xawee kii nga jàpp ca. Ah, borom bi nee na man maay kooku yëm ma ci defal leen loolu. Wala si nasala mina samaa'i maa, mbaa jàppoo ni facture Sénélec la ndox SONES, facture SONES bi bii ngay fay nii, da ngaa jàpp ni état bi wala fu ñu ko jële? Amuñu xel ñu génne ndox de, suñ borom moo wàcce ndox mu taw
Waaw.
gratuitement. Ku bëgg a fay, ku bëgg a bay demal bay, ku bëgg a gas teen gasal.
Waaw.
Sëñ bi lu la neex demal ci géej gi jàpp ci jën yi gratuitement. SONES jox la benn compteur 10 000, amoo ko, coupé leen ko bu mu naanati ndox. Boo bëggatee ndox da ngay fo ñaan foofu sa paan dem ñaan, waaw dootoo naan. Xoolal suñu borom tabaaraka wa taala, ah mu wàcce ndox mu jóge ci asamaan ci kattanam moom, naatalal leen ci seeni dëkk. Nag yi yooyoon yëpp
Ndeysaan.
suur.
Waaw.
Yemul ci suurala la nag nga am yàpp de la ca may meew. Waaye Yàlla daal mooy kenn rek.
Wallaay.
Am ndox la wàcce mu may la yàpp nag ak meew, may la yàpp xar ak meew, may la yàpp bëy ak meew, du ca yem, boole la ci ab tef mbaa a sëllu. Waaye kii baax waay.
Torop.
Men ndox laa la wax de, nga am ci ndox robinet booy naan, am ci nag, am ci meew akub sëllu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Baal nag ba aussi dañ ci taxub meewam Nga woto ginnaaw naan ci seet.
Du yomb.
Ah, waaye suñu borom tabaaraka wa taala nañ ko jaamu. Yàlla xam na ko assis, nañ ko jaamu. Bu dul dara sax ngir ngor.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko ngir ngor. Kooku mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Fansana bihi baldatan mayita, dëkk bépp vert.
Ndeysaan.
Ndax garab yi rafet. Xoolal dëkk yi ni mel fi mu nekk nii, pegg kër yi, pegg tër yi. Bu fekkonte ne ñun séeréer nañu bàyyi àll bi ni mu meloon ak garab, ah, buntu kër yi garab yi. Waaye fi ne foo gisoon digg boo xam ni espace la woon bu ñu mën a féexloo, gaa yi dagg nañ ko jaay ko.
Espace vert. Ndeysaan.
Boo seetloo fan yii, xam nga kéemtaan bu rëy am na. Ndekete usines yi saxaar yu bari yi, avions yi seen saxaar yi ci jaww ji, daa yi ñuy taal, ndekete ñoo xotti niir yi, yàq jaww ji. Asamaan mënatul woon a taw parce que dafa feesoon. Xam nga kuñ dugal ci néeg ba pare taal fa saxaar, xëj la xëj. Xam nga xëj mooy gànd pour ki déggul wolof, maanaam ngay fat asamaan. Ndekete noonu lañ ko def. Bi suñ borom andee corona, nu toog 4 mois 5 yoo xam ne avion yi dawatul ni ñu doon dawee. Ndax déggati nga guerre temps yi, Yàlla rek a mën a àtte.
Taluñu ko sax.
Foo mu sa tell Yamen, Makka, Iran, États-Unis, Irak nangam, Libye nangam, basa Balasar réewam mi, Syrie.
Waaw. Irak. Taluñu guerre kañ.
Waaw, foo mu sa tollu dee yi, bomb yi. Bi corona ñëwee léegi kenn xeexatu.
Dañ koy tal tal.
Ndekete Yàlla Aziz mën naa am da doon arbitre si, da doon àtte si. Gis nga bi ñu toogee fi ne 4 mois 5 saxaar jógatut, xoolal mbënn mi te ba tey jeexagut. Te nii Sénégal mel, àdduna bépp a ni mel. Walaw anna amana ahlal xura, ah, Yàlla ko ci Alxuraan wa taxaw la fataxna bihi alayhi barakatin mina sama. Déggal jooju wax borom bi tabaraka wa taala nee na ahlul xura dafa adressé parole bi Màkka, mais taxul muy wax àdduna bi. Suñu maasi woon gëm ma, taragal ma, bañ a tooñante, nee damay sotti or taw ko taw.
Ndeysaan.
Ñëpp am.
Macha Allah.
Ndox du ñàkk. Waaye bi loolu amut, nu may fontoo di guerre di yàq li ma defar, ma xëy téye ndox mi, bekkoor am.
Wallaay.
Ñu jàpp ne bekkoor amoon nag, te bekkoor amut, nu noo yàq àdduna bi. Wax na ko ci benn aaya sax ni saxaral fasaad fil barri wal bahr bi maa kasab ay dinaas. Suñ borom nee na suuf si yàqu na, asamaan si yàqu na, géej gi yàqu na, te lépp yéen ko defal seen bopp. Soxna Aysa dem ci géej gii, dina ko wax fii ci biir, andi ponkalum bato moo xamante ni ñaata 20 000 tonnes lay def.
Wallaahi.
Andi mbaal moo xam ni rabbu ga day sew. Xam nga bu njëkk bala ñoo jox licence bato, bu sànnee mbaalam, mbaal mi jën yu sew yi bu duggee ci biir dañ mën a rëcc. Dañ ko daan def.
Ndeysaan.
Mais léegi lu amatul. Jógeel réew sàngam rek dugg suñu réew.
Wallaay.
Soxla yor xaalis, soxla licence, ministre bi signal la ko léegi, bàyyi la géej gi. Nga dem jàpp jën yu mag yi nga bëgg, jàppaale yu ndaw yi tuur fële ci àll ba. Moo tax tey mool boo jàpp mu la géej gi amul jën. Loolu mënees su ko dégg. Géej amul jën, déedéet, géej jën du jeex, ñun ñoo ko yàq. Beneen ba ces mooy huile yi, huile yi.
Ñu ko ciy vidé.
Waaw, dem ba ci biir géej nga wiide ko ci géej, jën yi lekk ko dee. Alxuraan ay wax ak yéen.
Fii la ñuy vidé.
Ah.
Wallaay.
Ah, wala ndeysaan.
Ngay xëy gis tefes bi ñuul kukk.
Waaw kay, léegi nag ñu lekk huile bi faatu.
Wallaay.
Mbaal yi ñëw jàpp jën yi génne.
Ak bomb yi nii rey.
Bomb yi ngay def, maanaam miine ko.
Waaw.
Dem ba ci benn kii boo xam te ni xam nga ñoom ci ron xeer la ñuy nen.
Waaw.
Bata bi ñëw tiim xeer bi, mënta egg ci ñoom, nga fa bomb duur ko ci xeer yi ci giir bi, miine ko mu toj. Waaw, fu ñuy nene?
Fenn.
Yow mii di nit, yow amoo néeg boo fanaan, fooy fanaan?
Fenn.
Ñoom ñoo am néeg yu ñuy fanaan, nga yàq néeg ba. Xoolal suñu borom tabaaraka wa taala. Bi xadrin farsana bii baldat mayita. Lii lépp ñun ñoo ko fi def. Ndeysaan. Mu teg seen ni génn googu wet seen kër li tax mu neex, cuuraay yi bu takkusaan passé ñu commencé tàkk xeeñ, ngeen di pompe saal yi, di lal dar bi weex yi, tam fleur yu xonq yi. Ah, kenn ku ne yëg ni tey jii la tey. Suñu borom nee na man mii la du yow de.
Ndeysaan.
Wala si xalaqal aswaaja kullaha, Couple yëpp maa leen créé. Wax na dëgg de. Bu jigéen amul woon fu ko góor di takke, bu góor amul woon fu ñuy takkee jigéen, dara du dox.
Fenn.
Suñ borom ni maa créé couple ba pare neexal ko, ngeen génne ma ci.
Ndeysaan.
Ah, parce que da nga cee waroon a bokk ba booy ànd ak yow sa soxna mbaa sa jabar nga sentir ci sa borom musu seytaane te tudd ko tax a fas yéene jariñ jur ci njaboot gu baax. Déet, seen nekkatu ci te façon bu la neex nga koy defee nu mu gën a vulgaire seddoo ci Yàlla xel. Wala si xalaqal aswaaja kullaha wa jaala lakum min al fulki wal anhaami maa tarkaboon. Seetal loolu seen jibi bato yi ngeen di war mu jógee réew ak réew, yéen di andi ay conteneurs yu ngand yi te ba si boo taxawee ci géej léegi nuur yow mii xamatoo 100 kilos ak koo àndal gaal yu ndaw yi képp loo cay xool leen leen di dal ba mu wóor ni géej moom du lebal nit.
Ndeysaan.
Suñ borom leen demal wut bant bu wow nga dagg ko defal ci gaal goo xam ni largeur am dana mat lu mu néew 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 30 mètres, longueur am 100, 200 et quelques mètres, guddaayam kasaalika. Mu la demal bitim réew wutal 1000 conteneurs gàcc ko ci, toogal ci kaw ndox mi du nuur, gëm ma rek te dem. Të ah wala si jaala lakum minal fulki yemu fa de, bàyyi géej gi te ñëw ci terrain bi wala anham. Xam nga may wax fi ni la lii dee ca tabaski te bu tabaski del see nga jàpp ni benn musta dee. Ab si di ko dee ci gàmmu ci nag, bu gàmmu ñëwee nga jàpp ni benn musta dee. Fii ne nag yi gàmmu daa manqué, nag yi màggal doo ko dégg ak xarit tabaski yi am nii di am nii léegi da ci nun de taxi yi la.
Ndeysaan.
Maanaam bala ngaa jógee réew dugal ci biir réew mi ñu teg la taxi yoo xam ne doo mën a ñëw. Jaaykat bi bu ko amee au lieu que ma yóbbal ko Abdou Si mën a am xar ma teg ci loo xam ne amul prix bi, waaye Yàlla joxe na ko de.
Ndeysaan.
Ñii dañoo yokk prix, ñii yokk taxe, ñii jóge frontière ma ñu leen ñu dugg pour not nu. Xam nga buur bala moo doon buur day fexe ba sa dund du mat mu di la ko jox, fexe ba sa argent de poche du mat mu di la ko jox. Moo tax ñoom dafa bokk ci seen habitude économie réew ñu fexe ba ñenn ñi ëppale ñenn ñi, ñenn ñi nekk ci suuf ñenn ñi di leen dagu pour réew mi mën a dox.
Dëgg la.
Yàlla doxewul noonu moom. Moo tax jox na leen ay anam ay juri kër, yemu ca fas yu ngeen di war, oto yu ngeen di war, ah xar yu ngeen di rey, bëy yu ngeen di rey, di tudd di tabaski, maa tarkaboon ak i mbaam fu leen neex war dem doxi seen soxla delsi.
Ndeysaan.
Suñ borom nee na kenn wutuma ci.
Ndeysaan.
Lu tax du ngeen ma jox sama cër?
Ndeysaan.
Loolu lépp nag li tastawu ala zuhurihim suma taskuru nihmata rabbikum. Bëggoon ngeen dajaloo seen daayir yi ngeen di gis, mboole yi ngeen di dajale, su amatee maanaam bàkk leen ma ci waay.
Wallaahi.
Ah waaye dajaloo rek sëñ Aysa ko yor, sëñ Aysa ko yor, bul woon yow Aysa. Ah waa ki fexe ba Aysa am ceeb, am ndox, am dawlin, am nag bëri bëri nangam, waaw duñ ko boole ci yëf yi. Moo tax sant Yàlla ci xiiwal gim ñu def foofu la affaire bi nekkoon. Ah boo dégg ngan ma la gane woon neex na, añ baa tax.
Macha Allah.
Boo añ amul rek ngan gi du neex. Ah Isa stawaytum alayhi wa taqulu subhana lazi saxarna hasa wa ma kunna lahu muxarinin. Kooku na ay secret ngi ci biir. Dañoo war a wax ni sant nañ Yàlla mi nga xam ne moo nu tàggatal lii ba lii mën a am. Suñu woon Yàlla lii du mën a am. Gis nga aaye ji soxna Aysa Abdou Aziz saa ko ma ne subhaana lazi saxara lana hasa wa ma kunna lahu muxaranina wa inna ila rabbina la munxalibun.
Pour booy tukki.
Waaw. Kon war nañ laa jox njëg guro.
Waaw, weexale ma ko.
Waaw, ba ko sa waaye xam na la jox dara de.
Incha Allah.
Foo bëgg a wayaase wax ko, di nga dem ci jàmm, di nga ñëw ci jàmm.
Incha Allah.
Abdou Aziz, maanaam encouragé wu ma Barça de Barcelone ndax bala ko gaa yi def yoonu tool.
Waaw.
Waaye tey boo doon dugg gaal jëm bitim réew nga jàng aay bii dugg ci gaal gi doo lab. Da ngay gàmmu ji ngay màggale, fexeel ba man ko.
Macha Allah.
Bala ngaa cox sooto jàng ko. Da ngay dugg avion wax ko. Foo mën a jëm ci kaw suuf, subhaana lasi saxara lana haasa wa ma kunna lahu muxaranina wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Macha Allah.
Bàkk naa te joobe ngandaayu sellaayu ki nga xam ne moo ma tàggatal sama oto bii Assis ba mënee cuq mu tàkk.
Ndeysaan.
Sa oto bi nga indi nii, am na keneen koo xam ne bi ngay dawal, wax naa la ko ci malaaka yu bari yi, ba ngay dugal première mooma, ba ngay taal mooma, ba ngay dugal pédale mooma, da ngaa mën a dawal. Am na keneen. Santal Yàlla, bismillah, taal sa oto ab desis. Soo gaaree neel alhamdulilah, ku la neex nag yóbbaaleel mun la jërëjëf. Jërëjëf ji la waa ji wax du wàññi Yàlla dara, waaye génn ci Yàlla yow. Oto Aziz bee neex, ay Aziz bu doon moom. Waaw, yow santal Yàlla yow tamit. Waaw.
Gis nga ki indi question bi. Li nga wax la dëggal, parce que nee na dafay seetaan Titanic, mais gis na ni premier voyage bi bateau boobu def, waa ji capitaine bi dafa ne woon nul ne peut détruire ce navire.
Waaw.
Te bateau boobu Yàlla glace rek la ko booleel. Benn aller la am, amul retour. Donc li nga wax Li Yàlla di wax bëggul ku ko dévier.
mooy li fi nekk. Waaw.
Day ñëwaat.
Waaw, dévier Yàlla garaaw la, c'est grave. Ana bateau la Joola, ana avion yi ci àll bi, benn jàppee ne capitaine beeg yeneen. Léegi sax ñu ngi ciy yeewu bu ñu tiitee ni tudd leen Yàlla, waaye bu ñu ci génn génn nañ ci. Ñaan leen, loolu la ñuy wax. Dégg nga ko? Ah, kon dañoo war a maase kon sant suñu borom boole ko ci yëf yi. Aaya baa nga ku ko soxla, subhaana lazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muxaranina.
Macha Allah.
Répété naa ko ay yoon pour bëgg ñu man ko.
Pour bëgg nit ñi mën ko.
Subhaana lazi saxara lana haza wa ma kunna lahu muxaranina. Fi la aaya bi yemoon. Ñu teg ci wa inna ila rabbina la munqalibun, mooy man mii di dawal ak gaal gi wala oto bi wala fas wi, ñun ñëpp Yàlla nu boole moom. Suñu borom ne de voyage leen ak jàmm te ñëw ak jàmm.
Macha Allah.
Alors bon voyage, dégg nga ko.
Macha Allah, am na solo.
Kon Loolu mooy li fi nekk. Ak siwuñu sax fi mu doon waxee, parce que pour nga xam ko da ngay yóbbaale loolu. Damay bañ mu gudd, parce que jël na lu bari de.
Ñu tënk foofu.
Waaw, kon tënk ko foofu, boo léegi ñu indi ko.
Incha Allah, macha Allah, am na solo. Donc ki laajoon laaj bi rek, li may wax à chaque fois, bu laaj ñëwee rek àdduna bi yëpp lañ ci daal di jariñoo, muy lu nekk lu am solo. Ñu daal di dugal nag Abdou Aziz ci li nga xam ne mooy message des internautes. Jërë ngeen jëf.